Seras ak Ibrahima Silo borom Malika.
Liss Liss Liss, yaa ngi yàq waxtaan bi.
Waaw, borom fas nag yi.
Ñu ngi woon ci waxtaan bu neex. Et Liss.
Waaw, père, lu mu wax.
Liss, Père Bécaye mooy wax ak yow.
Voilà, wuy père.
Ndax dégg nga li ma wax?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Voilà, te damaa bëgg nga dugg dans le bain. Ñu waxtaan. Ñi ngay gërëm ñëpp, bis dina ñëw di nga leen gërëm. Bàyyi noonu, loolu garaawul, dencal téléphone bi. Adduna bi yëpp lay seetaan. Ayca, bisimilah.
Waaw, sant Yàlla la rek. Waaw, parce que tamit lu may wax rek, li ngay wax nii, maanaam loolu si loxo Yàlla nekk. Maanaam ñun ñii muy mbëri di fi bëre yëpp ak képp kuy tax ngeem, toujours boo xoolee li la war mooy entraînement. Voilà, nekk si li nga bokk, mais wërsëg boo xam ne Yàlla moo koy séddale quoi. Mooy mbër muy bëri ji rek, di nga entraîné, di nga def lépp, waaw, yóbbu sa ngor ak sa fula fayda quoi. Mais lu si des da koy teg si loxo Yàlla. Te ñun maanaam fi ñu toll nii, ñaan naa Yàlla képp kuy tax ngeem nga ñëw fi baa nga dépassé ñu quoi. Parce que tamit ñun ñii ñëpp ku si nekk maanaam du ñàkk fayda moo ci dugal quoi. Ay waaw, yow kenn du la waaw, ay soutien de famille lañ quoi, te suñu liggéey la. Lamb bu si gisoon ñàkk fayda wala lu amul njëriñ kon duñ si dugg. Voilà, kon ñun ñuy def ba réussir, loolu laa ñaanal mbër buy takk ngeem nga réussir. Voilà, mais bis la rek comme bis yëpp. Waaw, maa ngi entraîné te def naa bii laa gënoon. Waaw. Waaw, wax baaxul quoi.
Ada, tolluwaay bés bi.
Waaw Modou, combat bi comme combat yi ma jugee rek. Man moom bis mënatul rëy si man quoi. Wala bis bu nekk dama ko bëre, bis bu nekk. Te man moom chaque jour si bis laa nekk. Te nag bu ma jógee Ndakaaru mooy jóg. Kon loolu rek bis la. Waaw, lii nii tey jii lu mënul ñàkk la rek. Waaw, benn faute bu ñuy defar la, defaraat suñu yoon la rek. Mais du ñu nag moom sax. Yàlla xam na loolu. Te Yàlla xam nañ le 19, incha Allah, bu soobee suñu borom, bu Ndakaaru jógee jël Jóob Sangomar, bu soobee suñu borom, waaw, bis bi sama bis la. Te dinaa ko taaral, defar ko bu soobee suñu borom. Ambiance bëre daan ñibbi bu soobee suñu borom. Incha Allah.
Ada, yéen ñaar ñëpp daal yaakaar naa ne sax namante moo tax ngeen nekk ci bis bi ak ci combat bi. Waaye yaakaar naa ni li ma bëgg sax ngeen ba gën ma koo wax mooy bis bi li mu war a mën a yokk ci làmb seen daje, parce que Modou Lo ak Balla Gaye dafa am fu mu yóbbu làmb, te yéen ñaar tey jii yéen a ngi ci tayoo boobu. Yaakaar naa ni cachet yi ñu leen fay soreewul loolu ak li nga xamante ne nii moom mooy cachet yooyu la ñu fayoon champion yooyu HBK. Ba yaakaar naa ni tey am na yaakaar boo xamante ni Sénégal am nañ ko ci yéen, làmb am nañ ko ci yéen. Bis bi doon bis boo xamante ni nii war na yokk làmb. Liss Ndiago.
Waaw, maa ngi woo banlieue bi.
Yow mënoo ma bàyyee woote te nga wuyu ma ci
Waaw, maa ngi woo banlieue bi yëpp. Voilà, man banlieue Zara.
Aca ñëwal.
Ci faire quoi. Waaw, di nuyu ñëpp tamit ah. Waaw, moom lu muy wax noonu, loolu moo la conseillé quoi. Voilà, parce que man bu la waxee dëgg rek, ñëwoon tey pour di wax di ko jox wala muy wax di ko delloo.
Moo tax nga war maa déglu di ma
Voilà, man yaa ngi dégg. Voilà, maa moom lu mu seeg moom xam na ko, le 19 la. Waaw, ay kii moom, waaye man sama lamb moom dama koy wax muy journaliste yeeg ñëpp, may naa ñëpp ñu analyser lu leen neex. Waaye kii bu duggee si géew bi, li ma bëgg mu def rek loolu lay def.
As.
Waaw, te du moom dama benn wax lu mu wax léegi, nee na moom Nee na moom mooy aada Ndakaaru.
As booy teel a jàkkaarloo de as. Waaw.
Waaw, man Liss Ndiago miin naa Ndakaaru quoi.
Ah.
Waaw, miin na Ndakaaru, dafa dugg Ndakaaru amee la Rose daan ko. Mais bañ a miin Ndakaaru, samay booy ñoo ko daan. Ñoo ko
Waaw, kooku ba koy daan sama quatrième combat la, damaa tere trois victoires.
Ba léegi.
Bu dee quatrième ñu daan ma.
Modou.
Ba ma daanee moo xëyee suba gi laa xool man damay avancé si làmb Gaan yow baal naxante ni laa lay wax nii.
Modou, li ma lay wax mooy ma jëm bu soobee suñu borom.
Kii ay supporteram ñoo ma yeb ak ñii di wax si territoire bi, may naa leen loolu quoi. Mais man ak kii barki alxuraan moo bëgg mu
Le 19 bis bu ma respecté la. Man maa ngi soog a am combat si
Gaan man ngay wax, damay xool nga wax ak man.
Yow booy rek la rek.
Wax kii bu taxawee yow dama lay ñaanal Yàlla na Yàlla may xel nga taxawee dëggal sa bopp.
Déglu ma, yaa may dégg. Boobu bëri na trop sooy. Yaa ngi ne boobu ba léegi bu ñu duggee si géew, bu ñu duggee si géew, yow boo reculé wul ma bàyyi làmb.
Barki alxuraan, waaw, yow boo taxawee kii bu taxawee ay simili ay mbokkam
Ay jàmbaar boo reculé laa, boo reculé wul ma bàyyi làmb, man maa la ko wax.
Yow waa si yéen ñëpp a ngi dégg ak direct la, àdduna moo ñuy seetaan. Billaay, li nga wax nii dëggal ko nga taxaw.
Ma ne boo reculé wul laa ma bàyyi, damay bàyyi.
Damay jël.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Da laa waxal.
Boo reculé wul damay bàyyi.
Yaa ngi dégg, boo arbitre sifflé li ngay wax nii yow góor nga.
Waaw, xam nga ma ñu boole.
Déglu ma booy.
Coow làmb.
Damay déglu ba Yaa ngi dégg.
La ma lay déglu, yaakaar ma lay déglu. Yow foo toll ma lay déglu. Yow loo def si làmb ma lay
Booy, dinaa la def lu métti.
Yow da lay poussé, man maa poussé.
Waaw, yow laa wax.
Loolu ndànk rek.
Dama nga entraîné, yokk sa masse sa état bi, yokk lépp.
Mais du ma jël ay mambo yi saa yi.
Ay maam moo ma jël.
Ay mambo yi.
Yow déggoo ma.
Yow man soxla ma état bi nga yor.
Gis nga, gis nga.
Sa yaram bi amul benn muscle boo xam ne tey jii man jaaxal la ma.
Yow li ngay wax nii.
Musculation amul sa yaram, amul dara nekk sa yaram lu dul Man nawloo ma la sa waay si sport.
Waa déglu, waa déglu. Waaw, man boo ma
Nawloo ma la de. Te balaa ngay xam arbitre bi sifflé di nga raam.
Nawloo ma, mais Yàlla
Nawloo ma la si sport laa la wax. Du ma rek yow.
Man soo ma yow ma nawloo ma.
Boo dara seen làmb.
Booy loolu déglu.
Boo la daan laa daan. Boo ko léegi yaa ngi toog sama ginnaaw.
Ki nga taxaw ne mooy seen papa si làmb.
Booy booy.
Kooku laa
Boo léegi yaa ngi toog sama ginnaaw di wax. Gi nga la 19.
Waaw, booy wax man wàññi
Eh, Karajo, Karajo.
Eh,
Karajo, am na benn image boo xamante ne nii il faut nga wan ma ko.
Jéego.
Karajo, am na image boo xam ne il faut nga
Boo la 19 laa la wax.
Joxaale ma ko ñuy waxtaan nii ci biir waxtaan bi.
Yaa ngi dégg.
Vous êtes sur la 2STV, mbokk yi.
Dugg si loo xam ne xamoo sax muy jeexee.
Yow booy, yow du ma rek yow, yow man ak say mag.
Yéen a ngi seetaan télévision bu mag bi.
Yow booy, du ma rek yow.
Damaa daan sa papa yow.
Babu. Babu.
Yaa taxaw ak ñoom ne mooy sa père. Kan moo
Xoolal, xoolal lii, mais image bi, qu'est-ce que ça vous rappelle?
Boo dëggalee sa bopp booy.
Ah, Karajo, delloowaat image bi.
Yow booy, boo dëggalee sa bopp.
Delloo.
Yow ngay xëyoo duo.
Aada, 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 xoolal fii li ma lay wan. Karajo, wanaat ma ko, gisuma ko de.
Duo ko de.
Lii.
War na Serigne Saliou Mbacké duo ko. Doo dërëm, tapet nga.
Dawoo dara.
Booy, tapet nga de. Man du ma daw dara.
Bu caméra bu caméra Bu caméra bi wàccee di nga xam ni dara.
bi sifflé yow. Booy, booy, di nga dagg, di nga dagg, di nga dagg.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen.
Yow booy, da nga
Kontaan nañ ci yéen ñaar ñëpp. Léegi Bamba, mën nga ma tëjal seen micro.